Ñenn ñi def nañ ko ci tey, moo nar a nekk sujet yi nga xamante ni moom la ñu nar a waxtaanee sur ce plateau. Ñu ci ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Gueye, nitu dëgg, nitu valeur, ngir ñu waxtaan ak moom ci lu ni mel. Abdou Karim, un plaisir comme toujours di la retrouver, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyu, di la ziar, di la màggal.
Penda, noo waar?
Sant.
Lépp jàmm.
Alhamdulilah.
Ziar naa la bu baax, maa lay ziar, maa ngi rafetlu sa invitation. Di la bëggee bu baax, di nuyu, xam nga, suñu mbokk internet yëpp. Internet yi, gars yi di bàyyi xel. Di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Di ñaan Yàlla rek bañ fax lu ñuy xebee. C'est très important, waaw.
Allahumma amiin. Alors, naka waa nitu dëgg?
Ñu ngi fi.
Ci la ngeen nekk temps yi?
Bon, xam nga, mouvement dafa nekk loo xamante ne nii, Penda, ñi ëpp ñi ci ñuy téye mouvement bi di ko doxal, lu ñu nekk ñu feeñ. En réalité ñiy gëm principe bi dëggantaan surtout du ñu nekk ay nit yoo xam ne dañ leen xam. Nit dëgg nag, loolu moo ñooñu ñoo si ëpp. En fait, dafa bëri ay nit yoo xam ni ku su ma la koy wax, maa ngi wax, je pense à Ablaye Ba depuis Finlande, maa ngi wax ay ñoom, xam nga, ay ñoom Ousseynou Dieng, xam nga, maa ngi wax ay ñoom. Am na si ñoo xam ni ay dañuy jël souvent ci plateau yi, dañuy dem di représenter nitu dëgg bi. Ku ci mel ni comme ay Youssou Sonko, xam nga, ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mais ay ñoom Thierno. Mais en réalité ñoom ñi si ëpp ci ñoom ay nit dañu nekk ci suuf yoo xam ni soo déggoon, soo gisoon suñu plateforme yeeg ni ñuy kii sax, da nga naan non non, c'est impossible sax. Mais alhamdulilah quand même, ñi ngi liggéey te alhamdulilah on est conscient, xam lan mooy suñu devoir, lan mooy suñu rôle ci dëkk bu tollee fii. Lan mooy être équidistant. Qu'est-ce qu'un activiste? Xam nga, yooyu ay mbir la yoo xam ni yu bëri Sénégalais yi xamuñ ko daal. Te même sax des fois da ngay gis nit ngeen nekk di xeex sax, mais da ngay gis ni kii nii xamul sax lan mooy, au fait, xamul lan mooy activisme en réalité. Loolu mooy waral des fois amalgame, nit ñi sax duñ comprendre. Mais maa ngi gis ni peut-être avec le temps situation yi day wane.
Mais mooy leeral. Dafa mel ni nit ñi comprendre ñu fi ngay waxee. Dafa mel tamit nit ñi comprendre ñu objectifu nitu dëgg, nitu valeur. Bu ñu xoolee ñenn ñi nga xam dañoo jàpp ni da nga changé tout récemment de par say posture, ba dem sax ba ñenn ñi tàkkali ko ak yow ci nitu valeur. Loolu tamit bëgg naa tey, avant ñuy sori, nga expliquer ko Sénégalais yi.
Waaw, c'est-à-dire moom laa la xam nga, des fois da ngay gis nit moom sax day yaakaar ni activiste la, fekk du activiste. En réalité dafay mer rek. C'est-à-dire yow par exemple da ngay mere Macky Sall quoi, après nga ñëw gis ñu ñun ñuy xeex di xeex pouvoir bi li fi nekk, nga ñëw ànd ak ñun quoi. Yow tu te crois activiste, alors que yow au fond de toi li yëngu ci yow sax, yow li la animé yow sax xamoo ko. Après ngay comprendre li la animé yow en personne. Est-ce que comment nga bëgg expliquer? Donc loolu day def, mooy def ak na à ce que par exemple ñun boo ñëwee dañ lay wax charte yi, ne la mouvement bi nii lay doxee, mouvement bi àndul ak kenn, farul ak kenn, ay principe lay demee. Ñun dañu équidistant, ñun li ñuy xeex lii la. Point yi la ñuy xeex, lii la ñuy ànduñoo kenn. Léegi nag yow da ngay nekk si loolu parce que ci biir combat bi ak fi muy toll, engouement beeg, xam nga, donc da ngay dem ba yow dynamique boobu da nga siy nekk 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 ba bu ñu demee ba nga xam ne pare nañ nag peut-être si Macky Sall, yow sa objectif atteindre nga ko. Da ngay obligé, da ngay dem. Donc dafa mel ni benn bus transport buy dox di yab jóge Dakar jëm banlieue, jëm par exemple Kër Massar. Alors Penda bu moom bu ci duggee bus bi jëm yoonam, alors da siy yéeg.
Kon loolu
Une fois arrivé chez elle, ci quartier am day wàcc.
Loolu mooy justifier yenn départ yi.
Mais loolu la rek, parce que combat bi en réalité li tax ñu war a mën a ànd ak homme politique, mais gisaguñ ko loo xam ne tax na ba ñu gis nit ñu jox pouvoir benn régime rek, après ñu croiser les bras toog, gisuñu ko. Alors mooy comme par exemple li ma sama grand frère doon wax barki démb rek, dama lu tax doo ciblé yow, xam nga, c'est-à-dire ma ne ko non, en réalité man waxoon naa ko ne ko man dama ko defaloon Ablaye Wade, defaloon ko Macky Sall, taxaw Macky Sall gagné pouvoir bi, ñu nekk ci mbedd bi di yuuxu, defaloon naa ko Ablaye Wade. Léegi nag nit da ngay màgg, te ñun suñu idéologie ba tey soo demee hôpital nii, mais les gens sont là-bas, amuñu. Boo demee hôpital dañu naan la amoo sax lal sax, amu fi bokk, amoo lal boobu tëdd, c'est-à-dire hôpital yi ñoo gën a xat jeel yi, pour te dire.
Dëgg la de.
Ok, léegi nag man par exemple man am naa malade, man temps yëpp ci hôpital laay nekk, temps yëpp ma am malade ku ma proche, mais oh, mais mënoo imaginer da ngay dem fii def analyse fii, jël fii def fii prélèvement, dem beneen clinique fay fa jóge. Non mais c'est-à-dire da ngay xam ni, mais non, mais en réalité Sénégal, mais nu mu demee nii quoi. Dañ lay wax ay problème, dañu am ay problème mu sang, Xam nga, dañu am ay problème mu lal, dañu am ay problème mu perfusion, ay problème.
Loolu mooy problème yu am solo yi nga xamante ni combat yooyu la ñu war a porter.
Mais dafa doy waar en réalité. Mais da ngay gis ni dëkk bi ñoom, ils sont pas conscients de ça au fait. Ils sont pas conscients de ça.
Politique rek.
Waaw, léegi nag loolu nag moom man en réalité, bu fekkee ni yow da nga comme nii ak ñu bëri ñuy bëgg a adhérer ci mouvement bi depuis ñu gis comme ñun ànd ñoo ak Ousmane Sonko, ànd ñoo ak pouvoir quoi. Ñoom ñi nga xam ne Ousmane Sonko neexu leen, ñoom pour ñoom ñun dañu contre Ousmane Sonko quoi. Léegi dañuy adhérer ci ñëw, non, ñun dañu bëgg bokk ci mouvement bi quoi.
Ni muy amee ñuy dem, noonu la amee ñuy adhéré.
Merci. Mais ñooñu da ngay wax ne ñun Ousmane Sonko du suñu noonu, ñun contre ñu pouvoir bi, xeexuñu ñii, ñun dañu taxaw fi ñu taxawoon rek, équidistant. Dëgg yi Ousmane Sonko war a dégg, da koy dégg. Faaw mu dégg ko moom. Comprendre nga, comme ni Macky Sall doon déggee dëgg yi. Est-ce que tu vois ce que je veux dire?
Oui.
Donc loolu léegi nag, après ñoom il faut nga teel leen aviser si loolu. Mais da ngay gis ils sont prêts à tout. Non, ñun dañuy adhérer, dañuy adhérer. Benn instant après da ngay gis ni nit ñi au fait kañ la, maanaam kañ la Sénégal di jug, xam nga, ndax Sénégal quoi au fait nga xam ni du ay problème mu rancune, du haine, xam nga, nga jug ndax sa réew, am amouru patrie bi, di def don de soi boo xam ne dëgg la si yow, mu sincère. Loolu dafa jafe Sénégal.
Mais quand même, ndax départ ñenn ñi affecté na la?
Bon, affecté.
Départ ku mel ni Ousmane Sarr, ku mel ni Bayna Gueye.
Waaw, mais nag sérieusement affecté wu ma nag, wax dëgg yàlla, parce que ñi fi jaar te dem a bari, damaa tàmm yéeg ak wàcc gi, dégg nga ma de. Non, xoola xoola.
Nga ni?
Non, yow mënoo comprendre, c'est-à-dire xam nga, non, sérieusement, dama je suis sérieux de Penda. Gis nga Penda, voilà Penda, ñun gis nga 2000 bi, 2000 lan la, 2015 la, non, 2016, 2017, 2018, après Imam Ndaw bi noonu bi ñu commencé gis idéologie Pastef bi ba ñu adhéré si, ba expliquer gars yi mouvement bi, genn wàll gi yëpp a bàyyi. Ne du ñu ànd ak Ousmane Sonko jamais. Pour lan du ñu ànd ak moom? May leen mais arrête, man ñun ànduñoo ak moom, mais kii li mu engagement yi mu jël nii, homme politique musu ko jël. Donc kon dañ ko war a soutenir. Ñu ne ma non, amul soutenir, amul ànd ak fenn. Fekk am na si ñoo xam ni bon, ñii dañoo faroon fii, ñii far fee. Léegi ah, bu ñu gisee ñun mouvement bi, majorité bi taxaw ne non, dañuy ànd ak Ousmane, dañuy ànd ak Pastef bii nga xam ne idéologie bi dafa am doole. Ay panafricanisme, ay génn ci franc CFA, ay idées yu am doole yooyu, rêve yu neex yooyu noonu, xam nga. Ñu ne leen lii gars yi, lii ñàkk soutenir sax erreur la. Tu vois ce que je veux dire? Est-ce que comprendre nga? Noonu la demee nag. Léegi gars yi bëri dañoo gedd dem. Dañoo gedd dem. Noonu la demee rek. Après ñun bon, après ñi dem sax, waaye ñu ñoo xam ni li ñu liggéey si mouvement bi sax, bu ma la ko waxee da nga naan mais mouvement bi ñu bëri dañoo dem. Mais ñii mujjee ñoo mujjee ñëw si mouvement bi, ñuy dem ni ñoo mujjee ñëw si mouvement bi.
Mais Karim, kaaw Bayna bëgg naa ñu taxaw. Ndax dama seetaan seen ci, dama seetaan Seneweb, Bayna. Aïda Mbène Niass invité ko. Bayna wax ci yow. Mu ne bu amee yenn émission sax yoo xam daawul mën a dem. Daawoo mën a dem, moom nga daan yónni mu dem. Te mu ne Sen TV bi ngay dem léegi, ay temps dañ la fa déclaré persona non grata. Mu ne léegi yaa ngi fay dem ba sax, mu ne yaa ngi fay dem ñu lay use. Moom ni mu waxee dafa mel dafa jàpp ni moom ba tey dafa constant ci démarche am. Mais yow constant woo ci sa démarche.
Démarche, ok.
Yooyu les propos boo koy dégg si ñi nga xamante ne nga doon ànd ak ñoom, ban jàngat nga ci am wala boog looy wax sénégalais pour leeral leen?
Waaw, xam nga maanaam, xam nga sax maanaam des fois nit sax dina jàpp ne moom activiste la, fekk du activiste. Étymologiquement, le baatu activiste, c'est être sentinelle, faroo fenn. Loolu dafa jafe ba pare, dafa metti, dafa metti trop. Lu tax mu metti mooy à chaque fois les gens, yow duñ, au fait nit ñi duñ, Sénégal xamul loolu. Sénégal far la xam, Sénégal dëkku nawetaan la, far lañ xam quoi. Ñoom dañuy far koñ bi wala faruñu koñ bee, amul yooyu. Ñoom Sénégal loolu la xam quoi. Donc Sénégalais xamul ku équidistant, ku ñëw ne man ànduma ak kenn, man sama xalaat laay wax. Léegi nag Bayna, c'est un jeune boo xam ne je respecte beaucoup. Du ma mos a wax sama lu ñaaw ci àdduna, comme ainsi que Ousmane Sarr ak ku mu mën a doon, du ma wax si ñoom jamais, parce que même bu dee benn fan ànd nañ ko xeexal Sénégal, te xam naa ne dëgg la woon ci ñoom. Xam nga li ma lay wax. Donc li ma mën wax mooy Sen TV persona non grata ak man, en réalité man Sen TV ne m'intéresse pas. Bougane Gueye Dany du sama problème, intéressé wu ma. Man Sénégal moo ma intéressé. Léegi su may dem Touba, ma génn fii di dem Touba, gis ku yor 4x4 bu baax na ma yoon Touba laa jëm, nañ dem Touba, dama kon yëgu.
Da ngay dem.
Sen TV su jekkee ci wax, yor micro yu baax, yor écran, ma yor satellite am di projeté, muy génn fu ne ci àdduna bi, mu mën faa wax sama soxla, man du ma dem. Dama naan non, dañu ma defoon persona grata.
Da ngay dem kay Sen De
Man c'est pas mon problème. Man aw ma problème mu Sen TV, aw ma problème mu TFM, aw ma problème ak ay personnes quoi. En réalité man dama am, ñun dañu am suñu idéologie, le mouvement am suñuy principe di ko doxal. Léegi nag façon naaru góor wu taxaw mën a daw daw bi, dañ ciy yéeg war ko daw suñu daw, régler li ñuy régler, wàccaat dem suñu yoon en réalité. Est-ce que tu vois ce que je veux dire? Léegi nag période bu ñu tolloon ba Sen TV def ñu persona non grata, comme ni mu ko waxee, moom moo ko wax sax, parce que bon am na si wax détails yoo xam ne mu si dugg quoi. Période boobu noonu xëy na peut-être waa Sen TV la, peut-être xëy na ñoom jàppoon nañ ni man ñoom seen noonu la.
Léegi ñoom léegi xam nañu léegi man du ma seen noonu, que man dafa am combat, ay principe yu ma doon xeex. Léegi waa Sen TV xam nañ ko. Par exemple, bu fekkee ne TFM la, par exemple, bu TFM jàppoon ni Karim mii kat sunu noonu la wala yooyu, léegi ñoom xam nañu man du ma seen noonu. C'est que loolu moo ci intéressant au fait. Léegi nag ñoom ñi nga xam ne dañoo nekk beneen côté bi, peut-être ñu nekk ci pouvoir bi, mais lii ñoom ban jàngat lañ si war a am? Dañ ci war a xam ni kat Karim mii kat ndekete moom du noonu kenn.
Tout à fait.
Àndul ak kenn, tu vois.
Tout à fait, c'est important.
Loolu mooy problème bi quoi. Mais que ay Sen TV defoon nii dañ lay use, man kenn mënu ma use, au contraire, parce que man du ma dem bay man xalama la ba kenn ko war a dégg dëgg dégg. Kon man kay maa leen di use. Man mi am sama kàddu di ko wax.
Dëgg la. Alors, mais Karim, noo jàng.